Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, waa daara ji, xam naa ñu boole lii ma dugal rek. Waaw, fee ab xale daal moo fa sahid, xale démb si démb la fa sahid daal si shimala xarba Nablus. Guddik démb la wax, guddik démb. Xam naa nag xawma nag lu ko faat nag, xawma lu ko faat daal, xawma nag waxul lu ko faat daal, mooy foofu noonu. Fii moom xam naa gaa yi nga xamee ne dañ def intishaal jasaminihim yow ma am si bada tawafa xarbul ibada. Démb bi guerre bi arrêté, dañoo dem si hôpital boobu di Europe, hôpital bu Europe, Mustasfa Europe yi, génn ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci morgue bi foofu, ndax dafa bari woon ñoo xam ne dañ kenn xamu leen woon, dañoo réere seen identité. Xam nga nit moom boo bombardé fenn sa mbokk yëpp faatu, pour nit xam la day doy waar. Moom nag lañ bëgg a waajal noonu. Waaji nag nee na képp ku fi xàmmee kenn ne ñëw bala ñu leen a kii nga mën a gis sa mbokk. Kii ab journaliste bu jigéen buñ libéré la. Waaw, moom mooy lénganteeg ay famem noonu. Waaw, défense civile bi nekk Bande Gaza nee na armée bu Israël détruire na mboolem markabaat ak défense madani yi. Waaw, défense civile bi nee na mboolem véhicule daal bu yu défense civile bi ak service ci médical yi yàq na ko foofu. Moom ngeen gis vidéo boobu. Kii benn yaay la boo xam ne ci prisonniers yi la bokkoon. Moom day sant Sinwar, day sant muqaawamatul Palestine ak di woo Sinwar daal. Beneen bi mooy li feeñaat ci mbir yi mooy jëmmi anxaat yi. Nit ñi tey ci suba dañoo dem, waaw, dem ci anxaat yi mooy bâtiment yi daanu yooyu, ndax nee nañ dafa am lu leen fay xeeñ te yaakaar nañ ne ay nit a nga fa daal, mooy ñi faatu woon noonu. Am na nag ñuy tàmbalee dindi bagage yi di xool daal, ndax ñoom leer na leen ne bari na ñoo xam ne biñ faatoo gisuñu seeni waajur, dañoo nekk tax daal anxaat yi daal. Waaw, léegi nag loolu lañ commencé. Démb it gis nañ lu bari ci ay nit ñu faatu ci ay béréb ba def ay yax. Waaw, ba nëb ba seey daal, gis nañ ko yu bari ay image yoo xam ne xam naa dañ fay faatu. Am koo xam ne moom avant muy faatu dafa bind këyit teg ci wetam daal, waaye biñ ñëwee dañoo fekk mu faatu ba nëb bay def yaxi kese. Këyit woowu nag lañ jël. Xam naa fi mu faatoo des fois mënut woon a àgg, moo tax moom dong fa nekkoon. Démb nag gis nañ it, bokk na ci information yi, gis nañ semestres ak ñeneen ñett ñoo xam ne dañoo démissionné ci seen gouvernement bi. Gis nañ it ñett ñu faatu sur les 100 yoo xam ne bi heure 8 heures jotee foofu sa Bande Gaza, avion Israël guerre yi dañoo ñëw violer loi bi, daal di fay def ay bombardé. Rayoon nañ fa sax neuf personnes ci seen bombardement yooyu. Am na ñoo xam ne ay ndey ak baay lañ bokk, dañoo àndoon génn di dem, ci lañ faatu. Waaw, bokk na ci biir loolu, xam naa daa jot ay pression, mu ne woon 11h15 lay kii daal, 11h15 lay moom cessez-le-feu am commencé. Waaw, ndax xam naa loolu mu def daal. Hamas nag dafa defoon ab déclaration ne wasataaw ñi nga xam ne ñooy médiation yi nañ waxat Israël, ndax heure cessez-le-feu bi jot na ba pare muy continuer di kii. Gis nañ it jëmbu mboolem kaso yi nekk ci biir Israël, prisonniers yi ñu waroon a libéré fi lañ nekkoon, dañ leen a dajale kaso boobu di Xonfar. Kaso bu metti la nag, waxoon naa leen fi ay jamono yële weer yee passé nam mel, nañ la fay traité ak lépp. Kaso boobu it fa lañ leen dajale. Gis nañ ba ña nga xamee ne ay palestiniens lañ dem fa di leen gàttandu, doon nañ leen a dóor ay grenade yoo xam ne ay laser la.
Waaw, ay grenade, ay gaz yooyu pour ñu disparaître. Démb it gaañ nañ force bu Israël bi ci dajaloo boobu rek benn soqi ay bal, gaañ nañ ci ay nit ci seen kii yooyu ñu doon gàttangu ci wetu kaso bu Xonfar. Waaw, loolu daal moom lañ ci mën a tënk daal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa daara ji, waa ñii nag dañoo faatu, dañoo faatu. Hôpitalu bi nekk kii, hôpitalu Europe boobu. Moom lañ nekk. Léegi nag dañoo réere seen identifié, xamuñu leen daal. Waa ji mi ngi wax ci vidéo bi ne képp koo xam ne daal sa mbokk réeroon na la wala nga xam see mën a bind kenn, ñëwal nga xool daal. Gaaye leen génn nag, dañ leen a bëgg a jullee kii leen, rob leen daal, ndax kenn xamul seen identité daal.
Asalaamaaleykum wa rahima. Kon ñu def ci ab résumé rek, mooy bokk na ci information yi, hôpital bee di hôpitalu Europe te nekk sa biir bande Gaza ci Khan Yunus recevoir na ay boppi nit, yaxi boppi nit ak i yoo xam ne ak i yax yoo xam ne dañ ko réere daal, mooy ñi faatu woon ba nekk foofu yàgg fa, ak 39 yoo xam ne dañu shahid, yoo xam ne dañoo ramassé woon seeni corps, jëlee leen woon Rafa ginnaaw bu armée bi Israël bi reculé ci béréb yooyu, ndax ñoom mënuñu woon fa àgg ci béréb yooyu. Ba tey bokk na ci information yi, Israël tey suba déclaré na ne ab officier dañ ko rey fële sa Janin ak quatre soldaaram yoo xam ne dañ koo blessé. Nee na ñenn ñi nag am nañ blessé yu danger danger, ginnaaw ba nga xamee ne muxaawama bi nekk biir Janin foofu nag defe naa cessez-le-feu ba àggu fa moom. Ba tey armée bu Israël moom retiré wul, xam naa fa lay xeex bu mujjee. Waaw, ginnaaw waaw, blessé nañ daal ay blessé yu métti si ab benn bombe boo xam ne dafa explosé. Waaw, si benn caserne kii rek militaire, xam naa mooy seen oto yooyu si biir bi ñuy bëtt bi ñuy sutaxlu daal guddig démb si dëkk bi ñu naan Tumoon si xadaawul Tabuus mu maxaaw ñoo ko def. Ba tey bokk na si information yi, média Israël yi ba tey ñoo ngi tàgge di yëgle seen benn soldat bu faatu fële sa Tamoun, mooy li ma indi woon si Cisjordanie. Ba tey bokk na si information yi, Ben Gvir dane dellu si ñi nga xamee ne dañoo prisonnier yeneen yi des seenu dellu si daal war naa nekk loolu force xam naa mooy xeex rek, maanaam buñ leen di indiwaat daal dañoo war a xeex bañ ñëw daal, waaye nag wërta nekk ne dañoo war a jébbalu si Hamas. Ba tey bokk na si information yi, wakilul aminil ham li umamul mutahida li shonil insaan neen affaire humanité nee na lu ëpp 6000 630 si ay camion yoo xam ne ay aide la dugg nañ bande Gaza démb. 30 yi nag yóbbu nañ ko sa noor ba. Ba tey bokk na si information yi, affaires étrangères bu Siin moom mooy rafetlu maanaam accord d'essence bi am bande Gaza si en vigueur, te it nee na moom daal mi ngi yaakaar daal te taxaw xeex boobu mu nekk taxaw goo xam ne abadan dayman la, du delsi mukk. Waaw, ba tey bokk na ci information yi, waaw, nee na it moom affaires étrangères bu Siin danañ travail ànd ak maanaam usratu dawliya, mooy famille internationale bi, ngir jàmm am foofu sa bande Gaza ak stabilité ci sarxul aswad bi. Waaw, ba tey affaires étrangères bu Iran nee na li nga xamee ne xew na fële sa bande Gaza de loolu ak ngañe la gu leer. Waaw, ak ngañe gu leer. Ba tey wax na ne moom affaires étrangères bu kii ne Iran moom du mas a reculer si ay capacité am défense, te it du si négocier ak kenn daal.
Ba tey bokk na ci information lajnatu dawliyati li salibil ahmar, commission internationale ñeel Croix-Rouge, nee na opération essence de prisonniers yi de diggante Hamas ak Israël, nee na loolu daal dafa xaw a nekk loo xam ne dafa bëri ay coono daal, te it ñi ngi sàkku yeneen mesure daal yoo xam ne mesure sécurité la, ndax démb xam nañ ne niñ doon duggee foofu dafa metti lool, dañoo yàgg lool. Waaw, nee na loolu nag nañ ko def ngir woyofal danger yi. Waaye nag nee na ñoom seen équipe bi moom ba tey lu metti metti danañ continuer di àggale di exécuter maanaam li leen war daal si libérer prisonniers yeeg ak yëpp. Waaw, comme niñ leen joxee liggéey beedu. Ba tey commissaire général bu Andro bokk na ci information yi wax ne war nañu continuer taxawal guerre bi ci bande Gaza, te it ñu matal daal mboolem élément yi nga xamee ne wax nañ ko ci accord bi daal. Ba tey bokk na ci information yi jihaasu sixi fi hayati ahli al asra al israili wax na ne laysa la daal muxtatifaati salaasatil muharraraati mushkila tibbiya. Wax na ne moom organe de santé boobu wax na ne te ñu jox ko mbirum lu jëm ci wàllum prisonniers yi, nee na ñi nga xamee ne dañ leen a libéré doomi Israël yooyu soxlawuñ, maanaam amuñu benn problème mu santé ba Israël di sàkku ñu dem yóbbu leen ci hôpital yi xool leen. Ba tey safar ba tey njiitul Iran bii di Masoud Pezeshkian nee na suñ peuple Palestine bi daal, peuple Palestine bi nekk na peuple boo xam ne peuple bu dëgër la contre ñoom noon yooyu di waa Israël. Tagg na leen daal ne def nañ it ay jaloore yu màgg ñoom kii bi waa Palestine. Kii nag ab analysateur la bu Israël, ñu ngi koy wax Avi Yissacharoff, moom dañoo seen tur yi daa ñàng. Nee na moom photo yi nga xamee ne maanaam moom lañ doon moo image yooyu di génn te ñuy libéré seen prisonniers yooyu, ñetti prisonniers yooyu ci bande Gaza, day feddali ne dimension ngañe gi ñu leen ngañe politiquement. Waaw, ginnaaw bañ defee 15 mois ci xare bi. Waaw, ba tey bokk na ci information yi Mufawidul Qahiratil Ixbaariya nee na dugal nañ 205 ci ay camion yoo xam ne ay aide la ak 9 camion yoo xam ne essence la, jaaree ko ci mahbarul Hawja ak Karam ak Abo Salim. Tey jii nee na ba léegi nii nee na ñu ngi dugg. Sixatul alamiya mooy munazamatu sixatul alamiya, organisation mondiale de la santé, nee na ñi ngi yëgle daal, nee na accord de change bi am gim am ci bande Gaza day dekkil foofu yaakaar ci suñu kanam, waaye nag nekk na suñu kanam ay taxadiyaat kabira, ay jafe-jafe yu mag. Ba tey Umamul Mutahida, Nations Unies, nee na 99%, 92% yi ci kër yi nga xamee ne ñoo nekk bande Gaza ci loo xam ne dana tolloog 400 kër ak 36. Nee na loolu daal buñ ko xoolee Israël yàq na ko fa 99% yi nga xam ne boo ko doon à peu près day tolloog daal 436 kër. Nee na yooyu yëpp Israël yàq na ko. Kon lii mooy li nga xamee ne tënk nañ ko ci ay xibaar, boole ko nii pour mu gën a neex li. Waaw, waa daara ji ba tey sii na ngoogu ak i jafe-jafeem di dolli ku lekk ginnaaw ba Trump ñëwee nga xam ne lu ëpp ci ay waxam daal boole na ci siin.
Si ciblé seen mboolem kii société yëpp ba ci TikTok boobu, gis nga ko. Moo tax mu ne xubootu sixril xadiidi wal maadini, mbell yi ak weñ yi, nee na ak yeneen daal mi ngi gën a wàcc daal prix bi ginnaaw ba nga xamee ne Trump mi ngi daanu daal. Nga xamante ne Trump menacé na leen si amal ay taxi si Siin, ne dañuy yokk seen taxi te amalaat yeneen kii daal, réinitialiser ko daal, xoolaat ko, négocier waat ko. Waaw, kon mi ngi noonu. Waaw, Trump daal wax na ne dana def ay rusoman, mooy ay jumrikiyan, ay taxi douanière du tolloog 10% ci mboolem loo xam ne Siin da koy exporté porté, tàmbulee ko nag ci novembre bii di jub si. Kon mi ngi noonu. Kon daal Siin ay jafe-jafe mi ngi dolliku ci ñëw gi Trump ñëw. Kon Trump daal wuyu la woo xam ne moom it boppam la ko ñor ak développé réewam. Moom day bëgg a daaneel lépp nekk sa kaw. Naa politique bu bon la yor de moom, ni ngeen koy gisee, politique bu bon. Waaw, ba tey waa daara ji lii Apple mooy kii société boobu di Apple te muy defar iPhone, mi ngi sàmm ba tey moom it première place am di panneau yi nga xamee ne ñoo gën a seer ab njaay, ñoo gën a seer daal. Ñoom daal ñoom ñoo ëpp lu ñuy jaay ak yooyu ci àdduna bi. Mi ngi noonu. Moo tax société américain bi mi ngi garanté daal ci liste bi nga xamee ne moom lañ teg ne ki ëpp ngoo xam ne panneau yi nga xamee ne ñoo ëpp lu ñuy jaay, ñoo ëpp lu ñuy kii ci àdduna bi, moom mi ngi nekk ci première place bi ci 2025 bi biñ ko xoolee. Wa tatazayal alxaaimatu muassasatu sabatul xukumiyati siin. Waaw, nee na ki nga xamee ne nag moom mujj dernier pays bi mujj daal mooy Stuttgart, mooy Stuttgart bi nekk ci Siin. Nee na moo mujj daal, mooy dernier pays daal bi mujj ci yi ëpp luy jaay. Daanaka société américain yi ñoom ñoo ci jiitu. Waaw, ñu ngi noonu.